M28 News. Su ngeen bañee lenn lu leen rëcc ci sunu ay vidéo, da ngeen di dem YouTube, tapé M28 News, abonné, cliquer ci cloche de notification bi.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Sëriñ Cheikh, sant na bu baax ci lii nga xam ne moom nga yaa ko sàkku ci ñëw ba ñëw ci kër gi ngir moom ci bis bi, ci waxtu bi. Moom lay sant bu baax, waaye yow itam daa dugg ci li nga xam ne war nga ko ci liggéeyal sëñ bi, liggéeyal sa maam ci yu bare bare, domaine yu bare, rawatina ci domaine yu mel nii. Kon nag loolu moo la tax a jóg. Kon nag boo fi ñëwee tey di laaj ci yooyu itam, liñ ci xam, xam naa liñ ci xam sax lu tuuti la par rapport ak li am, waaye liñ ci xam moom danañ ko jéem a leeral ci na mu gën a leere, ci na mu gën a objectif yi surtout. Loolu nag mooy, yaakaar naa ne li gën a li motiver sëñ Bassirou, yaakaar naa yomb naa deviner lool, ndax ñun ñëpp xam nañ ne ci keppaarug sëñ Touba la yaroo, ci jànge ci keppaaram, ndax daanaka bi muy ñëw ci moom day doog a mokkal alxuraan. Mokkal alxuraan sax ci kanamam la ko defee, ndax ak yóbbaale na ko gànnaar, ñëpp xam nañ loolu. Ñu di sëñ Bay Jaxate di ànd ak moom di ko seeti, nga xam ne kon léppam ci keppaaru sëñ Touba la. Foofu la jànge, surtout biñ ñëwee Njaareem. Mu njàng mi d'ailleurs sax lu xaw a jaaxal ñu bare bari la, ndax ginnaaw musta génn keppaarug sëñ bi, mu yoral ko boppam, te seetluwuñ kum ko joxoon mu di ko jàngal xam-xam. Xam naa ci loolu sax xaj na la nit ñi ñi jàpp ne xam-xam bi Yàlla da ko sol, waaye du lu jànge noonu. Waaye nag xam nga karaama ak mu'jiza moom yeneen la, waaye réalité bi leneen la. Man topp loolu tax na laajal naa ko sama bopp, ndax booba damay wax ci lim daj ci njàng mi ak coono bi mu ci daj, ndax bëgg a xam, te booba mi ngi nekk ak sëñ bi. Mu xamal ma ne dafa mel ne sax bi ma ko waxee ne ko nit ñi dañoo jàpp ne dañ laa sol xam-xam bi, dafa mel ne reer da ko jàpp, ndax ni mu soreek li nga xam ne, mu xamal ma ne ah, nit ñi dañoo xamul rek, waaye lu ne laa ci daj, lu ne laa ci daj. Loolu nag daal li may wax itam, loola nim ko mane woon ci booba ci Njaareem, ci ko am pasteefu jàng, ku am ku ko bëgg, ndax nee na booba Njaareem daanaka genre université la woon. Nee na mbooleem fu boroom xam-xam nekk diggante Saalum ak Kajoor ak Gànnaar, da nga daal ñëw Njaareem ci sëñ bi di fi wane sa xam-xam, nekk fa ay weer. Daanaka noonu la jàngee ci ñooñu. Ku ñëw te santeeg mu soxla benn téere, xaj na fasaase dana fekk ku nga xam ne téere boobu la gën a mën a xam, ndax xam-xam yu jëkk yi noonu lañ koy defee. Am na ñoo xam ne nii boobu lii lañ fiq lañ gën a mën, ñii adab, ñii nangam, ba ci naari gànnaar yi. Ci loolu la jànge, sonn ca lool. Lam ca tegaat muy lu jafe booba itam ci njàngum classique, mooy fexe ba xam arabe moderne. Te booba itam sonn na ca lool ci loolu. Booba li daan ñëw ci journal, ci nangam nangam, yooyu yëpp mu ak i livre yu nga xam da koy commande, yooyu yëpp tax na loolu nag. Xam naa bi mu demee ba formation bi gën a dëgër ba taxaw dëgg-dëgg, ba nga xam ne mën nañ ne xam-xam yii nga xam ne moom lay jàng ci réew mi yëpp jàng na ko booba. Ci noonu, ci loolu la ko amee. Loolu ku jaar foofu nag, kon motivation bi ngay wax pour mu bindu téere, bien que bind Du tradition, mën naa ne sax du tradition, nekk du non seulement tradition mouride, waaye du tradition sénégalaise, du tradition ku ñuul. Loolu mën nañ ci àgg ci waat beneen, ndax ni ñàkk gi bind, ñàkk gi langue booy bindee, tax na mbind daanaka xaw a sànku ci sun tradition. Moom nag waxoon nañ ne ci kanam Sëñ Touba la yaroo. Sëñ Touba exception la ci mbind, lépp mbind la. Sëñ Touba lépp mbind la. Lu néewoon ci borom xam-xam ya booba, waaye surtout nit ku ñuul itam moom. Waaye Sëñ Touba moom muy exception boo xam ne nii waxtu wu ne mbind moo doon métier am far benn yoon. Ci la ndax ni mujjee nekk digganteem ak sunu Borom, digganteem ak Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, lépp da koy exprimer ci mbind. Kon ku yaroo foofu itam war ngaa xam mbind, war ngaa xam lu ndax même bu fekkee amuñu tradition yi, moom fi mu yaroo mbind la xam. Kon dañuy daal di xam ne kon xam-xam la, mbind ko amul xam-xam du ko def. Kon nag ci milieu boobu la yaroo. Kon nuñ mën def ak yar bi ko sëñ bi yar, mu xam sëñ bi lool, xam naa ne bëgg na nu mu naka jekk xalaat na loolu ko Yàlla may ci sëñ bi, nu mu ko mën a jëmmale ci mbind ba ëllëg ki si biir nit ñi Yàlla dimbale ko ci, ba nit ñi ëllëg si biir nit ñi mën a gën a xam sëñ bi ci moom. Loolu nag Yàlla dimbale na ko, ndax bi mu defee téere bi, ñu baree baree bare ñi nga xam ne xam nañ sëñ bi dëgg-dëgg, xam xam-xam, ci téere bi lañ doxee, ndax yi ci des yëpp nettali laan doon, wala ñu yem ci di wax sëñ bi ci beneen aspect. Waaye moom ni mu abordé sëñ bi ci wetu xam-xam, xamle sëñ bi boroomi xam-xam, mën naa ne sax loolu la, moom daf doo bëggoon a xamle sëñ bi boroomi xam-xam, xam wax itam xamle ni sëñ bi nekkee àgg fi mu àgg, nan la ci àggee. Nga xam ne moom itam du ci àggee ni dafa xëy rek àgg fa. Sëñ bi noonu ma doon wax ci moom, nga xam ne effort boppam la def, noonu la defal, noonu la def digganteem ak boroomam, def ko digganteem ak yonent bi, àgg fi mu àgg. Étape yooyu, loolu la bëgg nit ñi xam ne Sëñ Touba dafa jaar fi mu war a jaar yépp ba àgg ci boroomam. Loolu yaakaar naa ne ba mu ko xamee, bëggoon na nit ñi gën koo xam, bëggoon na ëllëg si biir itam nit ñi xam loolu, boroom xam-xam yi xam loolu. Ndax itam il faut ñu dellusiwaat ne téere bi te boroom xam-xam yi lay adressé wu. D'ailleurs ci biir téere bi sax dana koy leeral ne boo bëggee xam-xam nangam nangam yooyu, mën ngaa dem ci téere nangam. Waaye lii muy wax du cagéen da ko day aborder ay karamaat lu ci lu nga xam ne raisonnement bi muy def dana tax mu tudd ca lu mel noonu. Loolu tax li may wax toujours te nit ñi di ko, même bu fekkente ne Minanul Baaxin fi siirati Cheikh al Khadim, siira, waaye mën naa ne siira intellectuelle, spirituelle bu Sëñ Tuubaa la bind. Waaw, li ci des da cee ñëw comme ni mu ko waxee, nga xam ne fu mu ci àggee joxe ak exemple, ba léeg-léeg mu joxe exemple yu concret ni ko sëñ bi dundee réellement. Loolu la, waaye sëñ bi dafa bëgg ñu xam ne sëñ bi fii mu àgg, fi ko li ko Yàlla may, lu mu liggéey la ba Yàlla dimbali ko ci mu àgg foofu. Te loolu ku am xam-xam, jàng livre bi, da nga daal di xam ne Sëñ Tuubaa fii mu àgg mérito na ko ci ndimbalal suñu Borom. Loolu yaakaar naa ne mooy loo tax Minanul Baaxin du téere histoire boo xam ne dinaan sëñ ba nga juddoo fenn nangam nangam nangam, continuer ko muy histoire. Lu ci ñëw rek daf ci raisonnement bi ko tax a jóg, comme maqaamaat yooyu nga xam ne moom la def, moom la, loolu la ci indi ba àgg ci looleel buy joxe exemple sëñ bi loolee maqaama boobu nu mu ko dundee réellement, concrètement. Loolu ku xam téere bi xam ne noonu la ko defee. Kon nag loolu xam sëñ bee tax bëgg itam loola des fi, boroom xam-xam yi xam ne ko, xam ne ne Sëñ Touba ñëwewut noonu rek. Sëñ Touba itam dafa jaar digganteem ak boroom, ginnaaw bu mu jaaree ci xam-xam, moom itam fi ñu daan jaar ba àgg ci xam-xam foofa, loolu itam la digganteem ak boroom yi noonu la ko def, digganteem ak Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam noonu la ko def. Loolu la yaakaar naa ne mooy objectif Sëñ Bassirou, mu xamal ko boroom xam-xam yi.
Loo tax xaj na ñu baree bari ñuy wax liir nañ livre bi sax, dama daan wax naan ñu bari nee nañ ñi ngi jàpp ne liir nañ ko te liiruñu ko. Waaw, ndax booba amaa ñu koy moolaat, xam ne gënoon naa jafe ci móol bu njëkk ba. Booba ñi ko mënoon a liir àgg ci kii bi, xaj na léegi gën naa yomb. Waaye lu mën di xew, niveau intellectuel bu sori dañ koy liire, comprendre ko. Kooku moom ba tey amul leneen, ndax looloo tax mu jóg. Jëlut pour vulgariser noonu. Am na ñeneen ñu am rôle boobu ñu ko def. Waaw, loolu def nañ ko ci wolof, def nañ ko ci bind, sëñ Mat Lamin Jóob, ñoom ñëpp def nañ ko. Waaye moom bi mu abordé sëñ bi, moom yaakaar naa ne amutoon noonu. Bi mu, donc te loolu lépp bëgg nit ñi gën a xam sëñ Touba moom ni nga xam ne Yàlla def na ko, Yàlla dogal na ko ci moom ba mu dund ak sëñ Touba ba xamee ko noonu, bu sañoon te transmettre loolu pour loolu des fi ba nit ñi gën a xam sëñ Touba. Mën naa ne danaa ci dugal sax ni sëñ Muntaxa di waxee léegi, bëgg nit ñi gën a xam sëñ Touba ci xam-xam. Dafa mel ne kon sëñ Basiru moo tàmbali woon loolu. Loolu nag, kon nag téere bi sonn na ci lool, ndax loolu moom ñi boolem ñi dëkkoon ak moom xam nañ ni nga xam ne noonu la ci sonne. Ku liir itam yim ci tudd, référence yim ci joxe yëpp, téere yu mag yim ci tudd yëpp, xam na itam booba ak période bi mu toll woon ci liggéeyal sëñ bi ci société bi, ci ñu taxawal yoon wi mook Cheikh Moustapha, yooyu yëpp période boobule, ku ne xam na ne kon sonnoon na ci lool, baaga ci lool. Waaye pasteefu liggéeyal sëñ Touba ci côté bii moo tax mu mën ko àggale. Yaakaar naa ne bu ci amutoon xam lu muy jariñ ëllëg, bëgg nit ñi gën cee mën a jariñu ci sëñ bi itam, du ci sonne noonu, ndax sonn na ci lool. Ba mu ci sonnee ba Yàlla dogal nag mu àgg ci at yu baree baree bari, la doog a jógal boppam pour ñu éditer ko. Édition bi mu ci jëkk a def, ñu baree bari xam nañ ko, mooy bi ñu def woon Saint-Louis. Waaw, mën naa ne su ma Yàlla xéewalee ma xam dara ci sëñ Bachirou ak sëñ bi, daanaka événement boobu ko indi. Ndax période boobule xaj na man la Yàlla dogal ma toll ci fu nga xam ne xaj na ni mu ko bëggee woon di ko topp, ndax bi édition bi ñëwee dafa bari ay coquille, ëpp na sax coquille, ndax yenn yi dañ ko dindi, yenn defaat ko méthode beneen. Ba mu ko gisee ne mu xam ne lii commencement bi daf ko doon jéem a seet nu mu koy toppee, ni mu koy réhabilité, ñu continuer ci téere bi. Loolu man moo ma ci indi, mën naa ne bu ma ci xamee dara, bu ma ci sañee wax dara itam, looloo ko waral, ndax am na ñu ma ci ëpp autorité fopp. Waaye comme Yàlla dogal na ci dogal boobu, au moins ma dund ak moom ci téere bi, loolu itam kon am na lu ma ci xam tuuti. Loolu la téere boobu nag ba mu demee ba gis ne kat lii moom édité waat ko beneen moo gën def noonu, boobu la fi la décidé waat pour way benn naar gànnaar, te comme mbind yooyu doyoon na leen lool pour mu bindaat ko. Loolu itam moom moo ay référence yam joxe, moo ko joxe, moo joxe nusxal asliya bi. Ci la daan basé, da daan sax bi ñuy bind téere bi sax, da daan def saa yu bindee, saa yu bu set mu jox ko benn jukki mu bind, bu ñëwee indi ko mu jox ko beneen. Noonu la bindee téere bi mu àgg. Da ko daan jox, joxu ko woon rek continuer muy kii, déedéet, da ko daan jox par juzu, mën naa ne bu joxee li bu bind ko, boo léegi mu joxaat ko li nga xam ne kon loola sëñ Basiru ci nusxal asliya bi nga xam ne moom moo ko bind la ko daan jëlee di ko jox. Ba téere bi àgg, Yàlla dogal àgg na, moom mu jóg, mu doog fee jógee 66.
Nañ ko ba mu àgg.
Sotti woon nañ ko ba te moom moo ko sottilu.
Ba mu àgg.
Moo ko sottilu ci kanamam. Waaw, waaw. Loolu ci kanamam la, moom moo ko sottilu. Kon nag la ca des moom jeex na.
Kon lu ñuy waxee daal mooy ñi naan dañ koo jàmbu naan ak kon lenn ci mbindum loxoom.
Mooy ñu def nañ ko si, def nañ ko si des téere yi, def nañ ko sëñ Tuubaa. Ñu bari ñi ci amoon, ñu ci baree bari dañ leen ko sulaale. Wala ñu jàmb ko naan.
Waaw,
Téere mi ngi fi. Te yooyu kenn néewut sëñ bi bind ko. Loolu la. Waaw.
Loolu leer na. Xam naa kon li ñuy mujjee kii rek mooy dafa mel ni ñu ngi koy.
Waaw, donc effectivement li ñuy xalaat mooy Bu ñu demee nag ba yooyu yëpp ba gën a noppi, ba taxqiq bi itam gën naa rafet ci mool yu mujj bi ñu ko def, ba ci lañ basé sax pour traduction bi, ndax dañoo bëggoon bala ñu ko traduire moom ñu am nusxa bu wóor bu nga xam ne mbooleem li ci nekk ci kii ak référence yeeg yooyu yëpp mën naa génn. Ndax waxoon naa ci njëlbéen li ci nekk ci référence dafa bari lool, bàgg ci lool. Téere yu mag yëpp def na ci ñoom référence, wax ci kii loolu moom it fu mu ko basé du ci téere yam gis, waaye basé bu ko ci mbindum loxo. Kon loolu nag, incha Allah, bu loolu lépp àggee, li ñuy fas yéene, ma bëgg nañ mu traduction bi nekk en français ak anglais, ndax lépp yéeneem jooje mu amoon yéene pour xamle sëñ bi ci wet xam-xam, nag yéen ko mën a tas. Loolu nag ma am naa ci xalaat, waaye loolu ko mooy itam bu boobaa kuy validé rek mooy ki nga xam ne moo fi nekkal sëñ Basiru. Waaye xalaat bi mooy bu boobaa ñu def ay journée lu mel ne culturel, maanaam soit semaine culturelle fenn wala lu ko yee, moo xam ne nii non seulement dañuy vulgariser téere bi ndax nit ñi mën koo gis, man koo xam fu ñuy dajaloo, waaye surtout xam na ci sëñ Basiru ak effort yi mu def moom itam pour tasaare xam-xam ak appliquer concept sëñ Touba ci lu ne, ci liggéey, waaye ci xam-xam, ci liggéey, ci loolu lépp. Loolu itam foog naa ne jot na ñu xam ko bu boobaa, ndax surtout te mu accompagner livre bi nga xam ne moom loolu la sax jéemuñ ci, musuñ cee jéem a def dara ci yu mel noonu, lu xam ne li fi ñu ko bëgg a xam ne mooy xam-xam ñi nga xam ne moom la jéem a xamle sëñ Tuubaa ci xam-xam. Moom itam bu boobaa loolu lañ koy téere baa ngi xam-xam la, donc ci lañ ko bëgg a xam-xam. Loolu mooy yéene ji ëllëg si biir bis bu àggee.
M28 News. Su ngeen bañee lenn lu leen rëcc ci sunu ay vidéo, da ngeen di dem YouTube, tapé M28 News, abonné, cliquer ci cloche de notification bi.